Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk diaspora, salaamaaleykum mbokk internet ñëpp ñu ma doon xaar. 100% fun mi ngi avec Digno ñëw nag ci benn rukk bu baax a baax a baax, muy rukk bu ñuy wax Mbour, rukk bu ñëpp di wër, génne fa ndaanaan yoo xamante ne ndaanaan kuli fadri yoo xam kenn du leen werante seen aar bu ne, muy waa GDM. Sam papa ngi Abdou Diouf moo leen jiite. Waa papa, na nga def?
Maa lay ziar, di leen nuyu bu baax, di nuyu sa waa équipe bi, di leen sant, di leen gërëm, di leen nuyu si seen teewaay, fas yéene def ak yéen émission bu neex, waaw.
Jërëjëf papa. Papa, kontaan nañ ci yéen. Waaw papa, ñan ñooy GDM bu ñu ko bëggoon xam tey?
Waaw, CDM da benn groupe Sóoru Baa la bu nekk fii biir Mbour, waaw, di yëngu si Sóoru Baa, yaa ngi dégg, nekk groupe boo xamante ni Mbour daal lañ dëkk, waaw, Mbour lañ dëkk.
Waaw, léegi GDM mën nañoo xam ñan ñoo ko composé GDM?
Waaw, CDM ñun ñoo ko composé, parce que maanaam booy xool sax man la ak sama jarbaat yi ak samay doom.
Dëgg la.
Waaw, parce que nag dama jàng aar bi, yaa ngi dégg, ba ma demee nag ba Yàlla dogal ma war a taxawal sama groupe, ma dem ma looloo ma dugal ma taxawal sama groupe, ma ak samay doom ak samay jarbaat.
Waaw papa, loolu rafet na. Kon maanaam daal mën nañ cee dégg GDM famille la.
Waaw, famille.
Ak doom bàjjen nag, ay mag ak rakk ñoo ci nekk. Ah, dëgg la. Mais seen début carrière GDM?
Waaw, loolu moom xaw naa yàgg tuuti. Waaw, parce que mun naa ne sax xale yi, sama jarbaat, samay doom dañoo judd fekk ma si, comprendre nga, bañ juddoo fekk ma si, gis ma nekk si aar bi si yëngu, ñoom it ñu bëgg ko. Après nag bañ ko bëggee lañ ñëw ànd ak man, jàppale ma, dooleel ma, ñu dox groupe bi ba fi mu toll nii, macha Allah, ñu ngi sant Yàlla bi wér.
Ah, dëgg la, dëgg la. Waaw, groupe bi maanaam daal nu ñu déggee GDM famille la boo xamante ni dañoo suude, ñooy xàccandoo, dóorandoo. Mais xale yi ci yow lañ jàngee aar wala?
Waaw, xale yi si man la ñuy jàng. Xanaa Babacar da laa ne fekkoon na ma si groupe Modou Fofana. Waaw, mais ñu si des ñëpp, Doudou Gueye, Seydou, Amadou Gueye, Cheikh Tidiane, ñoom As, ñoom Aliou, ñoom ñëpp mën naa ne maa leen jàngal tëgg mi, waaw.
Waaw, kon maanaam daal xale yëpp ci yow la ñuy rootee, ci yow la ñuy jàngee aar. Dégg naa xale yi mën tëgg nag nga àndal. Waaw nag, tey nag bëgg naa xool xale yi nag seen loxo lu muy saf, lu ñuy pin mbax wala lu ñuy param. Bëgg naa koo dégg papa, waaw.
Waaw, loolu léegi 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 ñu nekk ñu def nga dégg.
Ah, kon gars yi ñamal leen ma ci tuuti. Bismillah.
Ah, ndeysaan, lii neex na, papa.
Waaw.
Waa GDM yëngal yëng, ñu ngi yëngalati Sénégal.
Gis nga.
Ndax da li moo tax nag ñu naan GDM ñu ngi yëngal Sénégal. Dëgg la, fii nag lañ ko xamee. Waaw papa, lii rafet na.
Dëgg la.
Gis nañ sa xale yi, jàngal nga leen jàngal bu am solo, ndax lii nii ma dégg neex na trop. Même ku xamul Soroba, boo déggee rythme bii nii di nga xam ne rythme dëgg la. Waa ci kaw loolu, yéen ci Soroba bi ngeen di tëgg, ban objectif ngeen ci am? Waaw, loo xam ne daal seen objectif ci wàllum art bi.
Waaw, jibi loolu moom, maanaam mën naa ne sax mooy suñu métier. Booy xool peut-être sax xale yi am na ñoo xam ne am nañu yeneen profession bu ñuy def. Yaa ngi dégg, mais man moom sama métier moom, ku ma xam si li nga ma xam. Waaw, dinaa yëngu si musique bi nag. Waaw, mais Sóor Baay moom la ma nit ñi gën a xamee. Yaa ngi dégg, mais nag comme nag sa liggéey moom séntu woo si leen ginnaaw jàmm daal, teraanga ak xéewal. Waaw, loolu daal moo ñu si gën a dugal te looloo ñu si gën a poussé nag. Boobu ba léegi ñu nekk si loolu la ñuy dox. Waaw, ñu ngi ñaan Yàlla nag, fu nit di egg rek si aar bi, yal nañ fa Yàlla eggale ak ñun bokk artiste yëpp.
Amiin, amiin, amiin. Waaw papa, loolu rafet na, parce que loolu ku yor xolub ki ñaan du ko wax. Waaw, léegi nag ban relation ngeen am seen i dëkkandoo si social bi? Ndax nit dina am xew, dooleem jotul digg ginnaawam, mu woo leen ni leen man kat dama am xew, pour ngeen ñëw def seen participation te du ngeen ko laaj xaalis. Loolu dina leen faral di dal?
Waaw, loolu si lañ dëkk, loolu si lañ dëkk, parce que nit bu ñëwee wax la boppam, te ñun ay doomu aadama lañ rek, comme ni ñuy soxlaa nit ñi, nit ñi noonu lañ ñuy soxlaa. Comprendre nga? Surtout nag ngay def benn affaire boo xam ne nit gis ko, bëgg ko, ba ñëw di la di soxlaam. Ah mais pourquoi pas, il faut ñu jàppale leen. Noonu lay demee sax. Waaw, dañuy jàppale nit ñi bu baax a baax. Mën nañoo ñëw sax jàppale sa xew yaay ba mu neex, xam nga. Am na nit bu ñu paree am na ñu def ak yow.
Loolu day faral di am par des fois di ngeen am seen soppe boo xamante ni tamit dina am xew, même bu leen ko rusee wax ngeen bett ko. Loolu man day faral di am, bett ko ak seen i sóoru ba dem seeti ko.
Waaw, c'est-à-dire boo gis loolu nag dinañ koy def parce que day fekk nga seq ñun teraanga joo xamante ne nii, yaa ngi dégg, day fekk ñu seq yow teraanga joo xamante ni comme aussi nit ki lu nga yëngu, maanaam sa métier, maanaam si nga mën a dimbalee nit ñi aussi ba tey, comme mooy lu ma la doon wax léegi rek. Xam nga tey jii mën noo am jubuloo bu am xew, même waxuñu ko sax, mais jubiloo am ak nag ñun jàmm joo xamante ni dañ naa ne bu ñu ko betteeg lii xam naa dina ko neex. Yaa ngi dégg, mooy waral loolu nag. Des fois it ñu jékki-jékku dégg suñu benn mbokk, yaa ngi dégg, boo xamante wala suñu am di jàmm boo xamante ne nii daa am xew, ñu jékki-jékku rek yoot ko si suuf. Waaw, te bu ñu demee moom wax dëgg Yàlla dañuy kontaan, moom mu kontaan, ay mbokkam kontaan.
Waaw, loolu rafet la. Kon déggee nañ ci GDM ñu ngi def social bu am solo ci dëkk bi. Waaw, parce que doole yemul tamit. Léegi ci kaw loolu papa, ñu ngi dem seetaane suñu rubrique boo xam ne témoignage la, seen i dëkkandoo, seen am na jàmm ñoo ko defoon. Mun nañ dem léegi seetaani ko ñëwaat. Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi. Waaw, ñu ngi ba léegi nii ñëw ci fiefu gars yi GDM, diggante Liberté bay dëkk ba ndaje. Ñu ngi fii nag fekk seen dëkkandoo yi, seen am na jàmm yi. Kii ku ñuy wax Grand Ndiaga, seen grand bu baax la, si koñ bi la dëkk. Léegi grand, waa GDM fii mooy seen feef. Léegi dañoo bëggoon xam nan la ñu dëkkandoo, nan la ñu dëkkee ak seen dëkkandoo yi ak seen am di jàmm yi, ba xam ñu ngi am ak ñoom jàmm wala.
Waaw, dëgg la Jibi, loolu boo ma ci laajee dinaa ci sawar a wax, ndax boo yooyu ñun ak ñoom ñoo nekk ndoo ci koñ bi, ñu nekk seen i grand frère. Ñoom ñëpp amul kenn ko am seen di nga ma woo di jaar sama tur, ñoom ñëpp grand frère la may woowee. Waa koñ bi amuñ ci kenn xaar ma Yàlla, ñoom ñëpp ku ci am sa xew, boo leen ko waxee boo leen ko waxut, ñu def seen mobilisation bu rafet, ñëw ba xewal la ba nga kontaan, ba xewal la ba nga kontaan.
Dëgg la.
Dañ leen jëlee fi leen yóbbu ay dëkk dëkk te kenn du leen jox dërëm. Ñuy dem di la tëggal di la ñibbisi.
Dëgg la, dëgg la.
Mais boo yooyu daal man saa boobu laay ñoom naa sawar wax quoi, ndaxte booy yu am respect lañ.
Waaw, ñoom
bëgg a dem léegi xam Yàlla na ko Yàlla yóbbu.
Ci biir wax dégg naa ne booy dañuy def social. Dimbalante daal, ñoom amuñu xaj ak seen kii am na ak amul. Daa mel loolu laa dégg.
Waaw, non, c'est vrai, moom loolu la ñuy def loolu noonu. Ñoom xamuñu kii am na kii amul. Ñoom daal xam nga li si leen seen yitteel mooy leen ñëwal nga wax leen, mais mënoo ñëw wax leen ñu ne ay lii nga may jox ak lee nga may jox, déedéet. Mën nañoo ñëw sax ci xew, yow si jëm boobu doon jox dara, mais li ñu amee ci géew rek mën naa ëpp yow li nga leen jox.
Ndeysaan.
Booy ñoom fañ jëm daal Yàlla na leen fa Yàlla yóbbu ak jàmm.
Amiin, amiin, amiin waay. Waaw, jërëjëf. Waaw Ndiaga, jërëjëf. Yaay booy, ziar nañ la.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax.
Maa yaa ngi am jàmm baax.
Maa ngi sant bu baax.
Ah, waa GDM dégg naa kat dañuy ñëw fii.
Waaw.
Di fi toog guddeeg bëccëg. Léegi ñoom nan lañ dëkkee ak seen dëkkandoo yi?
Eh, ñooñ ñoom suñ dëkk ak seen dëkkandoo yi moom dañuy ñaan Yàlla, Yàlla na leen Yàlla lafal cat. Gone yu baax, gone yu yaru, gone yu am cër, gone yu respecté nit.
Dëgg la.
Yàlla na leen Yàlla defal fan wu gudd ànd ak wér ak wér la ñuy ñaan.
Amiin, amiin.
Ak mboolem jullit nag, ak yow mi nga xam ne nag yaa ngi ŋàbb li nga ŋàbb nag topp di leen wër.
Amiin, amiin.
Yàlla na leen Yàlla defal fan wu gudd ànd ak wér ak wér li.
Amiin, amiin.
Loolu la ñuy wax ci ñoom.
Ñoom daal mën nañoo wax ne seen loxo set na.
Set na wecc, mën nañoo bokk ak i mag.
Ah, dëgg la.
Ñoom seeni loxo daa set wecc, ñoom ñu gone yi mën a bokk ak mag lañu. Am nañ yar, am nañ teggin, am nañ sutura, am nañ teraanga, xam nañ cër mag ñu jox ko ko. Kuy seen mag mag lañ ko def, kuy seen ndey ndey lañ ko def, kuy seen baay baay lañ ko def. Fan bu gudd ànd ak wér ak wér daal lañ leen di ñaanal. Yàlla ubbi leen bunti wërsëg yëpp, ak yow mi nga xam nag yaa ngi ŋàbb li di ko ànd ak ñoom di ko dox ci barke
Jërëjëf yaay booy, jërëjëf, Yàlla na la Yàlla dégg. Waaw, kontaan nañ.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen nuyu di leen ziar bu baax, di jël nuyoo bi di ko teg ci kilifa gi mooy Pa Daaf, sama xarit Nend Daaf tamit noonu. Di wax ne maa ngi nuyu tamit sama mag Pa Faye Saliou noonu, ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy kilifa gi sax, moom moo waroon njëkkoon a wax ndax moom mooy kilifa gi. Léegi dama lay bàyyi après mu nga wax ak moom, wax ak Saliou, soo paree daal di ñëw ci man. Sëñ Maodo ngi sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, Ameth ngi sama jarbaat la. Yow fi nga ñëw da nga fay war a ñëw.
Dëgg la.
Fi nga ñëw da nga fay war a ñëw. Léegi dama lay bàyyi ak paa ba kilifa gi rek nga yeggal nga
Waaw nag, wax na dëgg, kër goo dem am na buntu kër, te buntu kër gi mooy suñu papa ji nga xamante ni nekk na ci aar bi te yàqul dara, ñëpp ko bëgg ci aar bi. Papa, waaw.
Waaw, man de leen rek laa ci wax, maa leen jëf-jëfal di leen ñaan Yàlla guddal seen fan, ndax fi mun nañ ne léegi xale yi la léegi, ndax léegi boo seet ñun suñu jamono léegi wéy na léegi, xale yi fi nekk ñoo ko yor, ndax lépp bu ñu jëlee lépp ñu ngi ko teg ci loxo Jogoy. Waaw, moo jiite xale yi, moo yor bagage yi. Ah, jamono bi moo méngoo xale yi. Di leen defal tam lu ko xale yi bëgg léegi. Ñu ñaan Yàlla guddal fan yi, ah, di ko ñaanal mu yàgg ndax lool nag. Ndax lii ngeen def itam rafet na, ndax ñun yi mooy li ñuy jàllale, mooy li jëmale kanam. Waaw, lii lañ ñàkkoon, waaye léegi ñu ngi ciy am par benn, ndax it rajo yaa ngi, télé yaa ngi fi, kon léegi affaire yaa ngi dox. Ñu ngi ñaanal ñi nga xam ne tam ñoom ñoo ko fi tekki di ko fi teg. Ñu ngi ñaanal Yàlla seen liggéey Yàlla na barke. Waaw, ñuy ñaan nag ci Yàlla yonent bi Sëriñ Tuubaa, feebar bi Yàlla na ko fi Yàlla jële. Waaw, ñuy ñaan nag tam, ah, ñun amuñu kenn ku ñu ngir ñu baaxee ne Mbuur am itam suñu mbokk yi fi nekk ak suñu kilifa yi artistes yi fi nekk ci yëpp, ñu ngi ñaanal di gërëm yëpp, ñu ñaan ne aar bi tam yaatu na lool nag, ku ne ci xej. Waaw, jërëjëf.
Waaw, waa GDM tey Ñoo xewle woon ñoom Doudou Gueye ak Dou Eze, ñoom Père Abdou Diouf. Léegi nag amuñu lu dul yéen. Léegi moo tax ñu ñëw fii pour lu ngeen xam si ñoom, nan lan dëkk ak yéen.
Waaw, ñoom booy yaru lañ vraiment ci aar yi soose bi ñu yor suuru bàyyi. Ah, mën nañ ko teg nañ ko ci yoon. Vraiment am nañ ci yar, am nañ ci teggin. Ba pare seen papa sama nijaay la, féete ñu nag tulli nag doon sama magu nijaay yi teg ci. Waaw, kon ñooñu tam yar ak teggin ak fonk seen aar ak bëgg ñu tam, ci loolu la ñuy dox, ci loolu tamit lañ leen xamee. Vraiment man ko itam di ko def mu saf ñëpp. Kon loolu daal mooy nga xam ne moom lañ xam ci ñoom. Di leen ñaanal nag ci aar bi ñoom tam ñu am ci jàmm, yokk ci lool nag, waaw.
Jërëjëf. Waa léegi sunu mag a ngi ku baax. Waaw, Saliou a ngi.
Waaw, sama gars yi moom, ñun ay gars yu kii lan, gars yu baax nañ trop, ñu baax lan, ñu yaru lan, vraiment nit ñu baax lan dëgg dëgg, ñoo am cër si ñun. Fu ñu fekk gis ñu fu ñu fekk fu ne dañuy ñëw si ñun jox ñu cër, nuyu ñu, te neex la ñuy tëgg nag, ñu waxante dëgg, te ñu baax lañ, ñu yaru, jox ñëpp cër, barki Sëñ Fall, xam naa si loolu moom.
Jërëjëf Saliou, jërëjëf Saliou, waaw jërëjëf. Léegi Jogay ngi suñu mag. Jogay.
Waaw, rakk ji di kontaan rek di wax ne yow da ngaa ñëw fi nga war a ñëw, comme ni ma la ko waxee sànq rek, ndax booy Doudou Gueye ak As Ndiaye ak Amadou Gueye, ñu ne ñoom ay doom bàjjan ak doomu nijaay leen, ñu ne ñoom benn lan, doomu nijaay la ak doomu bàjjan. Barki démb la man naa ko mujjee solo yëre bu rafet jox ma ko. Ñëpp benn lan. Tey boo ma laaj ñoom dama ciy sawar, ndax dama leen damaa xam ci ñoom, ndax ay mbokk lañ, man maay ñoom, ñoom ñooy man. Kon ñu baax lan, ñu am yar lan, ñu am teggin lan, ñu bëgg aar bi lan, ñu ko mën tamit, ndax fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Booy seet ay kilifa lañ leen tuddee, ku ci mel ni Amadou Gueye mu ndaw, ah Doudou Gueye, ñoom ñëpp samay rakk lan, samay xarit lan, mën nañ li ñuy def trop, mën nañ aar bi tamit, vraiment baax nañ lool, vraiment tamit yaru nañ tamit loolu. Boo ci laajee dañ ciy sawar, mën nañ li ñuy def, mën nañoo tëgg, vraiment dañuy tëgg sóoru baalu neex, dañuy tëgg sabar, te ñoom vraiment soxorul, bëgg nañ seen bopp si luy nañ, te nit ñu am talent lañ, ñu am buzz lañ, ñu baax lañ tamit, ñu yaatu lan. Ndax bu asos fi nga ñëw nii tey tombeek ñu ay asos tey mooy suñu géew, ñoom ci asos bi lañ bokk, ñoom ci asos bi lañ bokk, dañoo yegg seegul, mais xam naa ñu ngi ñëw. Moo tax bi nga ñëwee yem ci nii, ma indi la fii ci asos bi, mu daal di demee nii. Kon yàlla na jàmm yàgg, jox yàlla na Yàlla defal gudd fan ak ñun ñëpp ñu fekk ko, ndax vraiment ñu baax lañ tamit, ñu yaatu lan, ñu mën aar lan tamit. Waaw, ñu mën aar lan, ndax fu ne la ñuy dem, dañuy génn, dañ ciy dem fu ne, dañuy génn fu ne dans le monde partout, foo xalaat ñu ngi ciy génn. Kon donc ñooñu kon avancé nan, yàlla nañ ci Yàlla gën a jàppale vraiment, ndax boo laajee ci ñun témoignage dañ ci wax lu rafet, dañ koo xam ci ñoom. Kon tamit yow mii tamit nit ku baax, yàlla na jàmm yàgg, Yàlla defal ñu xéewal a gudd fan, jële feebar bi. Voilà, léegi yaa sëñ Modou.
Waaw, kon mbokk yi, ba léegi suñu grand bu baax bi sëñ Modou, moom it mu sànni ci kàddoom rek ñu tëjee ko noonu.
Waaw, noonu la fa demee. Gars yooyu boo leen dafa yéex sax, li ngeen def sax dafa yéex, mais booy dañoo war a génn bu baax a baax a baax. Ay jeune talent lan, ay jeune talent lan, booy yu baax, booy yaru, di def loo xam ne nii dafa jafe. Booy lu ma gën a jaaxal ci ñoom mooy bëgg aar, mooy lan nga suudewu, toog di répété, di def seen i break yoo xam ne mooy loolu. Man maa ngi seen œuvre yoo xam ne macha Allah, chaque jour dama koy cons. Booy mën li ñuy def lan, ñu leen di ñaanal Yàlla defal ñu tawféex ak gudd fan ak xéewal ba lépp lu ñu yaakaar ci aar ñoom suñu borom defal leen ko. Waaw, booy mën li ñuy def macha Allah, ñun kenn mën ñoo nax ci aar, mais xam nga macha Allah ñoom xam nañ daal, xam nañ, ñun xam nañ ndax ñoom ñu ngi liggéey bu baax, ñu ngi liggéey bu baax, ñu ngi cher bu wér a wér nag Fall.
Waaw, jërëjëf. Kon mbokk yi, lu duuf si nag bi xajul si cin bi. Kontaan ci ñëpp. Amet sama star bu mag bi, ay ñoom roon, ñoom ñu ngi toog ak ñoo garaaw ci aar bi, ñoom ñëpp di kontaan si ñoom. Kon ñu def noonu, incha Allah ba beneen. Mbokk yi, ñu ngi nuyuwaat ba léegi ci rubrique témoignage yi. Ñu dugg kon ñoom waa GDM, seen fief la tamit fii tamit. Waa soxna si, na nga def?
Maa ngi fi jibi.
Maa yaa ngi am jàmm baax a baax.
Jàmm, sant Yàlla, alhamdulilah.
Waaw, ñun de xale yi ñuy seet ñuy waa GDM, groupe bu am jom. Ñu xool nag ba xam nu ñu dëkk ak seen dëkkandoo yi.
Waaw, groupe bi moom, groupe bi xale yi dañoo baax, am jom, bëgg lu ñuy def. Waaw, ku si mel ni Doudou Gueye moom amul benn problème, yéeg na ma, safoo na ma, faale na ma, xam na may kan tantam laa, waaye fu mu ma teg tegu fa sax yaayam. Ñoom ñëpp a yem si man, groupe bi yëpp ñëpp a baax. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, fu ñu bëgg a àgg Yàlla leen fa Yàlla àggal. Di ñaanal télé bi ngeen ubbi, Yàlla def si xéewal gu bëree bëri si barki Seydina Mouhamed. Ñoom moom am nañ jom, am nañ fula si lu ñuy def. Waaw, te nit moom li ngay def boo si amee fula, am si fayda, am si jom, yow nit ku baax nga, bañoo dara sa àddina. Waaw, ndax nit li ngay liggéey si nga mën a amee li nga bëgg. Waaw, ndax ñoom fonk nañ seen liggéey, fonk nañ seen waajur yi. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na leen Yàlla defal jàmm, yokk seen groupe ba si kaw a kaw a kaw si barki Seydina Mohamed.
Amiin waay, amiin. Waaw, yaay booy, dégg nga soxna si lu mu wax.
Waaw, li mu wax rek noonu la. Xale yi wax dëgg Yàlla, li mu waxee rek, xale yi am jom lañ, ñu bëgg li ñuy def, booloo nañu nekk benn. Dañoo am kilifteef, xale bu amee kilifteef rek neex a àndal.
Ndax ñi ñuy àndal seen nijaay lañ, seen nijaay la ñuy àndal di ànd ak seen i mag, te amuñu ak ñoom xaar ma Yàlla, ñi ngi ànd ci jàmm ak salaam, di dem di def di dindi, te kenn xamalu leen dara. Te loolu ci fulla ak fayda la bokk ak jom. Li ñuy def itam mën nañ ko, macha Allah, tubaar fakàlla, macha Allah, mën nañ ko, bëgg nañ ko. Waaw, fu ñu toll daal ñu ngi leen di bëggee, di leen ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Ñoom ñëpp, kenn ku nekk ci ñoom fa nga bëgg a egg di ci teral say waajur, Yàlla la fa sax borom ba eggale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Fonk nañu seen i ndey, fonk seen i baay, fonk seen i mag ak seen i nijaay ñi ñuy àndal. Waaw, macha Allah. Maa ngi leen di ñaanal tam yéen télé bii ngeen ubbi, muy télé bu bees bii, Rendo TV. Yal na leen sa borom bi defal lu ëpp seen njort ci barke Seydina Mohamed. Yal na ngeen toog ba ubbi ay télé, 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 télé. Yàlla bu mu yem ci télé bii ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yow itam Jibi, yow ma ñoo ngi lay bëggee, di la ñaanal Yàlla gudd fan nga ànd ak wér. Yow li ngay séntu ci télé bii yaa ko xam, yal na la Yàlla defal lu ci ëpp sa njort itam ci barke Seydina Mohamed. Ndax yow itam yaru nga, xale bu yar bu baax nga. Wax dëgg Yàlla, teg nga ñu suñu place, xam nga ñooy kan. Waaw, bu ñu demee seen kër, lu ne nga ñuy defal, lu ne na mën nga koo sonn ci ñun. Yow ak sa yaay ak ki nekk ña nekk ci kër ga ñëpp daal, maa ngi leen di ñaanal Yàlla gudd fan gu ànd ak wér. Fa nga bëgg a egg, Yàlla na fa sa borom ba eggal. Waaw, day sant itam disquette bi nga àndal, maa ngi koy ñaanal Yàlla. Waaw, bu amulee borom kër, yal na ko Yàlla may borom kër gu gën ci moom ci barke Seydina Mohamed. Moom itam li mu ci yaakaar, yal na ko Yàlla may lu ëpp loolu ci barke yonent bi. Ndax nit ki moom li ngay liggéey rek ci la sa lépp ne, sa teraanga ci la ne, ci la sa lépp ne. Yal na leen Yàlla defal teraanga yi àddina ak bu àllaaxira, defal ko mbooleemu jullit, yokk seeni fan nag. Jërëjëf.
Waaw mbokk yi, ba léegi ñu ngi ci rubrique témoignage bi fii nii bay dëkk ci feefu gaay waa GDM. Ñi nag yaakaar naa ne ñii ñooy waa Atlético Fall bu Sénégal wërngal këpp di dégg. Baye Fall yu baax yi, Baye Fall yu gore yi ñoo ngi nii. Waaw, sama gars yi dañoo ñëwoon seet seen gars yi tey, waa GDM, ñoom Doudou Gueye Zé, ñoom Amadou Gueye. Léegi nag ñu xool ba xam ne ñuy dëkkee ak seen dëkkandoo yi nan lañ mel ak yéen.
Jinne yi, malaaka yi.
Ah, ay malaaka lañ kon.
Ñooñu ay malaaka lañ.
Ah.
Barki sëñ Saliou.
Malaaka ci ban boor?
Malaaka ci fépp.
Ah.
Parce que ñoom dañoo baax. Yaru ñoom moo waral sax tey jii lu ñu woote ñëpp wuyu si leen.
Dëgg la.
Ñoom tey jii nii maanaam xanaa gars yi dañ leen di ñaanal guddi fan ak wér ak li ñuy yëngu nii ñu dégg leen ci bàyyi fu kawe seen njort. Barki sëñ Touba. Parce que booy xool Mbuur laa la wax de, Mbuur lu fiy neex septembre rek la Mbuur di neex.
Dëgg la.
Te li fiy neex gaa ya koy neexal.
Ay jombo timis ak yooyu.
Ay jëmboo timis yu amul fenn.
Dégg naa gars yi dañoo garaaw de.
Barki maam Seera Fall.
Ah, Baye Fall bi.
Doudou Gueye amul maas.
Jamboo timis yi amul fenn rek.
Ah.
Ki Seera Fall ñoom koy ñoo koy neexal.
Waaye noonu la demee parce que Doudou Gueye moom dafa nekk ku nga xamante ne nii moom dafa am ak mbokkam yeeg dëkkandoo yeeg ñëpp jàmm. Ba pare aar bu muy def moom foog ñu may ko si jàmm, jàmmal ko si, parce que Yàlla si boppam moo ko si jàmmal parce que dafa ubbeeku. Doudou Gueye mu ngay gis moom ñun ñii ñoo fawandoo ñun ñëpp génération. Te ba léegi ñu ngi doon ay grand te tey lañ dàq jëmboo timis ak jëmboo tàkkusaan.
Jëmboo timis ah.
Waaw.
Kon waa GDM daal ñoo yëngal Mbuur daal daanaka soo bëggee dégg.
Mu daal ñoo yëngal.
Waaye sa ma sax daa baax rek di wax. Waaw, mais su ma noo fajar gi sa waay moo koy yëngal.
Su ma noo fajar
Moom la sa waay di wax ne mbar la ma ndiidi boobu ngay dégg.
May ma ci, may ma ci.
Mbar la bas sandede mbar la bas sandede
Ndawa loolu neex na gars yi. Waaw, gis nañ témoignage yi rafet na trop, seen dëkkandoo yi témoignage fu ñu génn ak yéen ndeysaan, lu baax rek am solo. Waaw, nu nga liggéey rek lañ lay fay, qui sème le vent récolte la tempête. Waaw, loolu rafet na. Gis nga, mais nag papa, beneen affaire, parce que ñu ngi gis yenn artistes yi wala tëggkat sóor baay ñiy dem ci politiciens yi, di dem ci ñoom, di làqatu ci ñoom, maanaam di liggéey ak politiciens yi daal. Yéen ba xam bokk ngeen si ñooñu, yan relation ngeen am ak politiciens yi?
Waaw, relation bu yaatu la ñu am ak ñoom. Waaw, parce que ñoom dañ ñuy soxla, ñoom ñu ni dañ leen di soxla, comprendre nga. Waaw, looloo tax relation bu yaatu la ñu am ak ñoom, politiciens yëpp nag. Waaw, politiciens, parce que ñun ay artistes lañ, si lii la ñuy yëngu. Bon, booy xool ñun nitu nit ñi lañu. Yaa ngi dégg. Bon, booy xool du ñu ne fii la ñu far wala fii, mais ñun ñëpp daal suñuy nit lañu, comprendre nga. Waaw, ku seq ak ñun jàmm ak teraanga dañuy seq ak yow jàmm ak teraanga, mais ñun ñëpp lañ yemale. Waaw, ñun ñëpp lañ yemale. Ku ñu soxla boo ñëwee dañuy ñëw defal la ba nga kontaan. Waaw, noonu la fa demee, waaw.
Waaw, moom maanaam daal yéen amul xaaj ak seen ci politiciens yi. Mais di ngeen faral di dem, dañ la faral di dem di leen yóbbu ci ay meeting fii ci Sénégal, feneen fu dul Mbour.
Waaw, des fois dañuy ànd ak ñoom koy meeting yu bëri, dañuy dem fu bëri di ànd ak ñoom, parce que même dañuy toog fii sax ay politiciens yoo xam ne dëkkuñu si dëkk bi di ñu woo. Yaa ngi dégg, ñuy dem ba seen dëkk di leen fa fekk, di leen animer ba mu neex ñu ñibbisi. Waaw, loolu dañ koy faral di def fii ba Dakar ak partout si Sénégal dañ koy def. Waaw, ñun moom dañuy wër rek di xam nga mooy lu comme lu ma la expliqué, suñu liggéey la. Waaw, lii daal suñu liggéey la. Ku ñu woo si lu tegu si yoon daal dañuy ñëw def ko ba mu jeex, incha Allah.
Mais papa, gis nañ problème bi, aar bi nu mu demee fi mu ne nii dafa xaw a sooxe ndax Covid bi. Naka ngeen di dundee aar bi at Covid bi?
Métti lool, métti lool sax, Waaw, parce que comme li ma la wax rek, ñun amuñu lu dul lii, comprendre nga, amuñu lu dul lii. Mais nag bu ñu xëyee rek ñu arrêté affaire yi moom, vraiment métti na. Mais xam nga, comme mënuñu si dara te comme ñëpp it noonu lañ ko jàppee, ñu jàppee ko noonu rek. Waaw, mais franchement métti na moom.
Waaw, métti na, mais gis nañ état bi amoon na lu mu déploré benn moyen pour jox ko artistes yi. Ba xam yéen affaire yegg na ci yéen wala yeggul?
Non, egseegul moom, egseegul de. Ñun gisaguñu quoi, franchement ñun gisaguñu.
Mais yéen a ngi def ay jéego.
Waaw, ñu ngi def ay jéego parce que bële passé nii, xam nga, jot nañu fee woo, xam nga, ak sama groupe, ñun ñëpp ñu dal di ñëw. Waaw, maa ngi fàttaliku sax di nuyuwaale sama waa cellule Sadio Kounda, parce que boobu ba affaire boobu njëkkee génn, première kii bu ñu joxoon aide boobu ñu Macky Sall njëkkoon a jox, Pa Alaaji Bayo ak président seen Selbé bu Sadio Kounda muy Pape Malan, ñoom woo nañ ma pour ma dem. Xam nga, ba ma demee, yaa ngi dégg, ànd ak sama groupe, yaa ngi dégg, ñu ñëw enregistré suñu kii yëpp, jël suñu filiation yëpp. Mais ba léegi moom gisaguñu dara quoi, xam naa affaire yi egseegul.
Waaw, noonu la demee. Kon ñu ngi lancé appel nguur gi mu jàppale seen artistes yi nekk Mbour nii. Waaw, léegi lan ngay gën a ñaaxaat nguur gi pour ñu jàppale leen yéen at Covid situation bi nu mu demee nii?
Waaw, métti na, métti na, comme ni ko ñëpp di waxee rek. Moom koy lu ñu gën a mën a jàppale, nañ ñu gën a jàppale loolu. Yaa ngi dégg, man dama trouvé que benn affaire sax comme yeneen ni ñu koy waxatee, yeneen côté yi mu ngi yëngatu. Yaa ngi dégg, ñun bu ñu mayoon nii comme ñuy respecté mesures barrières yu ñu wax sax, mais ba pare def suñuy programme ndànk-ndànk, daf si doon baax quoi, parce que dinañ dimbale, parce que ñun mënuñu leneen, mënuñu wër di ñaani ñenn ñi am nañu ko man, mais xam nga ku mel ne man moom, wax dëgg Yàlla, du ma mën di wër di dugg kër Jibilo wala kër keneen, xam nga. Yaa ngi dégg, amuñu leneen lu dul lii. Bu ñu mënoon a gën a jàppale, xool beneen situation boo xam ne dinañ ci mën a yëngu di gañaat tuuti sax lu ñu doon gañ, xam nga, doon na si baax nag. Nañ ñu si mën a dimbale nag, ñu dimbale ñu si rek te Yàlla tax.
Waaw, loolu dëgg la, ñëpp bàqee nañ ne ko, nee nañ GDM moom yéen a ngi dem ci GDM, mais GDM ñu am joma ngoog, ñu dul tàllal loxo, ñu gëm seen bopp, ñu gëm aar bi, ñu gëm seen bopp daal. Léegi ci kaw loolu papa, GDM ba xam gars yi ci tëgg rek lañ yem?
Yemuñu si tëgg, déggoo lu ma la ko expliqué nii. Am na ay électricien si biir, am na ay tailleur, yaa ngi dégg, am na ñuy def kii maçon, plombier, menuisier, lépp a ngi si biir, macha Allah. Waaw, ay élèves sax ñu ngi si biir, ay élèves a ngi si, ay électricien oto, maanaam macha Allah daal. Ñun daal ñu ngi yëngu si aar bi, mais am na yeneen affaire yu ñuy def. Boo xool sax looloo xaw a dimbale yenn kii sax, moo tax affaire yi gën a métti, parce que ñu ngi jéem a taqale ndànk-ndànk.
Waaw, dëgg. At période bi ñu nekk, maanaam yéen a ngi jàngal xale yi ni tëgg aar la, jàpp ci baax na, waaye amaat beneen métier tamit baax na.
Waaw, moom laa la wax nii, ñoom ñëpp ñu ngi seen i métier, ñu ngi nii sama ginnaaw ak ñu ñëwul. Yaa ngi dégg, ndax ñàkk jot gi, mais ñii nii koo si woon léegi, boo ko laajee profession mu dóoral la si ay waar léegi. Waaw, yemuñu si tëgg mi nag, franchement am na leneen lu ñu si boole, mais man moom si tëgg mi rek laa yëngu. Waaw, man moom si tëgg bi laa yëngu.
Wala gis nañ benn phénomène buy am ci dëkk bi. Waykat yi di siisante, fecckat yi di siisante, tëggkat yi di siisante. Yéen seen relation ak yeneen tëggkat sóoru baay yi, ba xam mi ngi jaar yoon, yéen a ngi déggante di ju ànd di juboo?
Waaw, man de, man loolu moom mën naa koo wax, parce que man moom wax dëgg Yàlla aw ma fekk gars yi kenn xaar ma Yàlla. Waaw, parce que ku nekk lu cër bu ma la war a jox dama la koy jox. Yaa ngi dégg, man noonu la ma Yàlla binde, même ñi may àndal noonu la même chose. Yaa ngi dégg, comme ñun ñoo bokk métier bi, ah, dañoo war di jàppalante, di dimbalante, di nemmeekonte, comprendre nga? Parce que des fois mooy tëgg sama ndënd bënn, du ma xalaat si menuisier bi wala tailleur bi, parce que du ma abal ndënd, sama mbokk tëggkat dama mën a abal ndënd. Waaw, moo tax man Mbuur moom wax dëgg Yàlla tëggkat yi fi nekk yëpp samay waay lañ. Waaw, ñëpp laa seqal jàmm. Waaw, dama leen seeti, waaw, ñu may seeti samay waay lañ, wax dëgg Yàlla amoo fekk kenn xaar ma Yàlla. Waaw, franchement loolu moom maa ngi si sant Yàlla bu baax, dalu ma de, dalagu ma te Yàlla bu ma dal. Waaw, ñu fi nekk ñëpp moom jàmm laa seq ak ñoom, waaw.
Waaw, gis nañ daaw, atum daaw, période Covid bi, kankurang amul. Léegi yéen tax kankurang, dégg naa tëggkat sóoru bàyyi da doon doxal si benn part si seen biir, mais loolu nan la leen def at du ngeen bëggee aar bi, at du ngeen ci yaroo juddu ci?
Waaw, mais du question do doxal suñu kii sax, parce que dafa nekk aada boo xamante ne nii dafa nekk aada ñu juddu biir Mbuur fekk ko fi. Même boo si bokkul sax, boo bu amul rek da lay def beneen affaire lay doon quoi. Yaa ngi dégg, mais du question que sax lu ñu siy gañ noonu, mais ñun dañ ko bëggal suñu bopp parce que dañoo judd fekk ko fi. Yaa ngi dégg, Yàlla dogal nag ñu dem ba bokk si biir, comprendre nga? Kon nag bu ñu demee ba lu mës a am benn année boo xamee ne affaire yi moo année bu jot kankurang amul Mbuur, mosuma koo fekke, mais day métti quoi. Mais nag comme lu ma la wax, dañuy sant Yàlla rek. Waaw, dañuy sant Yàlla comme loolu la suñu borom dogal kay, benn feebar ñëw fi, yaa ngi dégg, activité yu bëri arrêté effectivement. Kon noonu dañ koy muñ rek te xam ne Yàlla la rek.
Waaw, léegi papa, nan ngeen di ñaaxee nit ñi mesure barrières yi at Covid bi, Pour mu gaaw fee jóge, ni ngeen ñaaxee nit ñi pour ñu gën ko mën a respecté daal.
Waaw, ah mais xanaa loolu di dellu si comme nu gars yi wax rek jibi, parce que xam nga comme man xaw ma si lu bëri, yaa ngi dégg, comme ni ko gars yi di waxee rek, nañ respecté daal lu ñu docteur yi wax rek. Waaye comme nee na bu ñuy takk masque yi, di raxasu, di moytu dajaloo bi, xam nga Yàlla mën nañ see musal. Ah mais ñu def loolu rek ba xam. Man loolu rek laa si am. Ba pare di ñaan nag Yàlla jëlee ko fi jàmm rek bañ delluwaat suñu activité yi, parce que affaire yi métti na de. Affaire yi métti na de, kenn liggéeyatul, kenn defatul dara. Surtout man mi nga xamee ne si aar bi laa doon gën a yëngu, yëngu ma leen surtout si aar bi, du ma dem fenn. Gëj nga maa gis ma génn, man du ma dem fenn, damay toog rek suba ba ngoon, damay toog rek, du ma dem fenn. Waaw, la fa demee nag, waaw.
Waaw, gis nañ impact bu mu def nag. Waaw, doy na waar trop, mais yow boo sañoon yan solution la ñuy jël ngir bàyyi leen ngeen mën a doxal seen i activité?
Waaw, mooy comme lu ma la wax léegi rek, fàttewoon naa si. Gis nga fii ñu nekk nii, ah man dama fi doon dóor, waaw, dama fi doon tëgg ay spectacle, di fi jox ay cours perke, comprendre nga? Mais fu mu toll nii loolu mënatu la am. Mais comme ni ma la ko waxee léegi, nañ ñu bàyyi ñuy takk masque, yor suñuy gel, di raxasu, yaa ngi dégg, respecter mesures barrières. Bu ko defee ñun dinañ am benn kii boo xam ne dinañ ci mën a liggéey quoi, mën a fortaatu dara. Mais bu dee dañuy toog rek comme ñu mel ni man ak sama yeneen morom yu mel ni man, xëy rek toog defoo dara, sa waay métti na de. Dañoo mënul génn di yuuxu rek wala leneen, mais doy na waar, ah métti na trop. Loolu daal laa bëgg daal ñu gën ñu see jàppale nag, ñu si gën a mën a jàppe nag, pour ñu sax ñuy mën a di yëngu tuuti sax, waaw, wala ñu ñuy bàyyi tuuti sax ñuy yëngu quelques jours sax di toogaat.
Waaw, léegi papa, foofu la ñuy mujjee. Ndaxte xam ngeen ni télé bu ñuy wax Renndo TV, télé bu leen bëgg la. Man ngeen di ñaanal télé bi ak directeur DAF, waaw.
Waa, di ñaan seen télé bi yokku rek, yokku rek, waaw, ba àdduna bi ñëpp xam leen. Waaw, ba yéen ñu siy liggéey it, Yàlla yokkal, yokk seen wërsëg ak seen xéewal, ba ngeen dem ba mën a am ay yeneen i télé ak yeneen i télé. Waaw, émission yi gën a avancé, pub yi gën a ñëw, xam nga, affaire yi gën a jëm si kanam quoi, waaw.
Waaw, léegi sa waa dëkk ñu ngi leen di seetaan, diggante Liberté, Ndaje ak ñëpp ñëpp ñu ngi leen di seetaan nii en direct, te kontaan nañ ci yéen. Nan nga leen di ñaax par rapport ak seen groupe bi?
Waaw, xanaa di sant Yàlla, damay naan waa Sénégal sax laay wax. Waaw, parce que yow ba fan yii rek, keroog le 14 ba ñuy tëgg suñu anniversaire groupe bi, dama la kenn manqué wul. Waxuma la waa Mbour, mais kenn manqué wul, te boo limee da ngay juum. Yaa ngi dégg, te comme man ci dëkk bi laa juddoo, te comme ni ma la ko waxee, fu ne la ñuy dem. Yaa ngi dégg, fu ne ñu am fay soppe ay xame. Te koroog yow gis nga koroog programme bi dafa mel ni xew bu rëy am suñu kër, nit ñi dañoo jóge fu ne ñëw yendu si, fanaan fa ba affaire yi jeex, yaa ngi dégg, ñu dund ko ak ñun. Kon damay sant waa Sénégal yëpp, rawatina waa Mbour ak ndaje gu ma dëkk. Di leen sant, di gërëm, di sant nag sama mbokk collectivité Mandeng, commencé ko si sama cellule Sadio Kounda, teg si sant su Mbuleem, ginnaaw raay, koñ Jalma, yaa ngi dégg, bàyyiwuma kenn, Mandiang Kounda, di leen sant, di leen gërëm, waaw. Te di ndax nag ñu ñaan rek Yàlla baax na lii jóge fi ba ñu mën a delluwaat ñu ñëpp suñu activités yi, waaw.
Waaw mbokk yi, noonu la woon. Léegi bu ko defee ñu ñaanal Sénégal, Yàlla na fi Covid bi gaaw jige, impact yi mu fi def, ndaxte ñii amuñu lu dul seen métier, amuñu lu dul lii, te moom lañ am di ci suturloo. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla tegal ñu mbas mi, xam nga, Yàlla may ñëpp wér-gu-yaram at gudd fan, Yàlla na fi feebar bi jóge. Waaw, loolu mbégte la si ñun. Léegi nag ñu ngi sant suñu réalisateur bu mag bi muy Wisi, moom mu ñu fi teewaloon defar lépp ak sama xarit bu jigéen. Di sant mboolem Sénégal, mboolem diaspora, parce que fii ñu toog ni waa diaspora bi, papa, ñoo lay gën a seetaan. Diaspora bi ñoo lay gën a seetaan fi mu ne nii actuellement. Di sant ñëpp. Doudou Gueye, le grand tambour major, mi ngi lomp di liggéey ak tubaab yi. Waaw, moom ñu ngi koy sant di ko gërëm, teewul waaye xelam ak xolam yëpp a ngi fi. Di sant ay ñoom Kabrousse, ñoom Mama Buri Dakar, ñu ngi lay seetaan papa. Ay ñoom sama bàjjen Kiné ñu ngi lay seetaan, ay ñoom Thiat, xam nga, ay ñoom yaay naago, yaay ñoom Doudou Gueye.
Ziaral ma ñëpp.
Waaw, ñëpp maa ngi leen, ñu ngi leen di ziar. Waa Pic Production, ñoom papi, ñoom Modou, ñëpp ñu ngi kontaan nañ. Message yaa ngi dal ci suuf, message ñu ngi ma koy wax, ay Yaama, ay Tidda, sama yaay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen sant. Ay ñoom Mayram, kontaan nañ ci, parce que ñoom instant yi nii dagg nañ seen yitte yëpp lu dul jàkkaarloog yow, parce que yow la ñuy bëggee, yaay seen fans. Waa One Vision, ay Omar Styliste, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëggee. Moo jaar fii nag Omar Styliste. Papa, boo gisee lu rafet li, Omar Styliste moo fi jaar.
Maa la yow foog nga yóbbu ma foofu.
Ah.
Waaw, tax lii dafa rafet.
Kon Omar Styliste, xamal ni sam papa mi ngi ñëw.
CDM, waaw.
At waa One Vision, waa GDM ñu ngi ñëw. Ah, ñu ngi ñëw dal sa kaw. Ah, ay ñoom Mami One Vision, ay ñoom Seex Njaw, maa ngi koy nuyu bu baax. Kon kontaan nañ papa. Léegi nag da ngay tàggatoo ak ñun.
Waaw.
Tàggatoo bu neex na nga daan defal jaam yi.
Loolu la.
Waaw, dégg naa Jombo Timis nag moom ci yéen la fekk baax.
Ah, gis nga.
Waaw, léegi nag da ñuy yóbbu rek ñu am nun def.
Damaa bëggoon sëñ Fallou nag ñëw barkeelu si Jombo Timis bi.
Waaw, sëñ Fallou, waaw, sëñ Fallou, sëñ Fallou dina barke lu baax.